Min asheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Barka Borom Tuubaa. Wajal kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arshida. Waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi Borom Tuubaa, xaajub ñaareel bi. Sëriñ bi mas naa wax soxna Faati Jóob Masamba radiyallahu taala anha: bëgg nga ab barkeelu? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi jox ko ak xalima. Nettali bi siiw na. Am na ko mas a wax sëriñ bi: dama bëgg gudd fan. Sëriñ bi ni ko: fa ngeen nekk da ngeen fay baye? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ne ko: bala ngeen a bay, nu ngeen di def? Mu ne ko: dañuy ruuj, dagg garab yi, taal leen, bàyyi fa dimb. Sëriñ bi ne ko: lu tax ngeen fay bàyyi dimb? Mu ne ko: daa bari njariñ. Sëriñ bi ni ko: melal ni dimb. Moo tax mu ne la boo baree looy jariñ waa àdduna, dañu lay ñaanal gudd fan. Sëriñ bi mas naa wax kenn ci bokk yi ñi mu bokkal ci zaahir: ñaar bu ñu leen bokkee yónni leen kepp, bu ñu yeggee kenn kay wax ka ca des: déglu, man dama lay waxal rek. Xoolal aaya bi: isabanta wa aquka bi ayaati, ba aaya ja jeex, ak qaala fa man rabbukuma ya Muusa, qaala rabbuna alladi a'ta kulla shay'in xalqahu summa hada. Wala alam. Sëriñ bi nee na xasida ak muqaddamatul amdaax jamono ngi ñëw, lu waay di am ci digganteem ak boroomam ci la koy amee. Sëriñ bi mas naa laaj sëriñ ma surang surang: noo tudd? Mu wax ko ko. Mu ne ko: foo bàyyi ko? Mu ne ko: Ndar. Sëriñ bi jug dugg ci biir, génne aw këyit, wan ko ko, ni ko: bi may nekk ci géej gi la ma sama boroom xamaloon ni sama jumaa jamay tabaxlu ca Tuuba ci say loxo lay jaar. Nee na mu boole kook sëriñ Muhammadul Mustafa, ni ko: boo ko ci jàppale ba mu taxaw, loo bëgg. Sëriñ bi bind na wax ni day gis liy ñëw. Loolu mooy bayit wi mu lay bëgg a wax: rafaanillahu bihi wa xabila umri bihi kushifa lii mastaqbala. Mooy kushifa lii mastaqbala, lépp luy ñëw rek sunu borom xamal na ko, wan na ko. Naka noonu la njëkk amuk yaram yi it wax na ko. Loolu mooy allamani ma kaana qabla alxalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi. Sëriñ bi nee na ñaar ñoo seen ñuy ànd, seen diggante na nga ca wax lu rafet wala nga màndu ca, ndax sa borom bind na seenug ànd njëkk seenug ñëw jamono ca lawhul mahfuus. Daa di wax ni waxtu wu dig ba yegsee ba ñu war a xamante, war a ànd, sunu borom ci ak xereñam mooy def la leen di boole. Bul ca yéemu ci ab loomaate ci ay at wala juddu wala am am wala taar wala lumu. Daal di wax ni waaye ñaar ñu bokk dëkk bu ñu jëm ñoo mën a ànd aw yoon. Ñaar ñu bokkul dëkk bu ñu jëm mën nañoo bokk garabu yendukaay, waaye bu dara desul lu may gont ñu seddoob yóbbal. Siiw na. Ñu ñëwal la ci sëriñ bi ak xasida yi. Sëriñ bi bu daan jàng lu kuréel bi 12 lay doon, da leen daan wax ku nekk nay wax bayit bi ba mu yegg, ma am 10 jësbul xulub ak ñaar. Siw na. Nee na xañ na day bañ li ñuy wax dëbbe, ndax day waral ñépp duñu matal xasida gi. Wallahu alam. Sëriñ bi daajub Mawaahibu Naafi bub sëriñ Mayib Gay radiyallahu taala anhu moo ko daan jàng lu yàgg ñu door ko tàmbali. Siiw na. Nee na loolu dañuy xamal ni sëriñ bi da ko daan yëkkati. Wallahu alam. Sëriñ bi ba muy door a ñëw Jolof, bëccëg gi yetti kàddu lañuy dégg: njàngum sëriñ bi ak kàddu ñuy gor ci àll bi ak sabu cappaculi. Nee nañ am njanaaw la, njanaaw loo xam ne nee nañ sabin wi itam day niroog njàngum sëriñ bi. Njanaaw loolu ci moom ni muy sabee, nee nañ day niroog njàngum sëriñ bi. Sëriñ bi mas naa wax sëriñ Paate Amar, sëriñ Paate Amar mas na koo wax ni ko: dama bëggoon nga wutal ma ñaari nag yu jigéen te wutal ma ku koy rat. Nee na sëriñ bi mas naa wax sëriñ Paate Amar radiyallahu taala anhu: dama bëggoon nga wutal ma ñaari nag yu jigéen te wutal ma ku koy rat. Mu wut leen jox ko sëriñ Amar radiyallahu taala anhu, mu leen di rat di ko indil sëriñ bi ci ab këll.
Bu ñëwee teg ko fi barab boo xam ni sëriñ bi dana ko gis fob ko te moom du gis sëriñ bi. Nee na benn bis sëriñ bi desalal ko ci këll ba dara, ba mu ko naanee mel ni am xelam daa dem. Ba muy ximuliku ci guddi gi dégg sëriñ bi di jàng di bàgg takk ndigam, ba ñu noddee mu tekki ndigam dem. Ci Sëriñ Amar ba mu xëyee di jàng daaj ba mu dégg ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko, sëriñ bi laajte kumu, maanaam kiy jàng kumu, ñu wax ko ko. Sëriñ bi wax ne nañu ma ko wool. Ba mu ñëwee sëriñ bi ne ko ana li ngay wax foo ko dégge? Mu leeral ko lépp. Sëriñ bi ne ko demal dégtal ko waa kër Masamba. Mu dem dégtal leen ko, muy daaju Mawaahibu Naafi bi ñuy jàng ñoom waa kër sëñ Masamba. Njàngum xasida itam lépp am riim la daan doon, waaye sëriñ bi moo daan def léeg-léeg bu ñu yeggee ci aw bayit mu ne nañ ko wax ca kaw, mel ni yaa ahla barri ak ni'mar rijaalu ak yaa zal jalaali ak naala jalaala ak sural amini ci Mawaahibu Naafi, ak ni'man nabiyu war rasul ci Jasbul Xulub. Saa suñ masaana yegg mu yëkkati loxoom ca kaw ngir ñu kawel ko, ak rasulun karimun la yubaha mukarramun, rasulun karimun la yubaha mukarramun. Waaw, bayit ba jeex ju nekk ci midaad yi na bu masaana yegg moom it day yëkkati ca loxoom ca kaw ngir ñu kaweel ko. Sëriñ bi nee na Yàlla moo di seen boroom te am na ñu dul yéen, te yéen amu leen ku dul moom. Ku koy jaamu ci topp la mu koy digal, di moytu la mu koy tere, dana xam ne boroomam moo gën a tedd képp kuy tedd, gën a baax képp kuy baax. Kuy jaamu ku dul moom ci def la muy tere ak bàyyi la muy dégle, dana xam ni moo gën a bon ci boppam képp kuy bon. Wér na lool. Nettali bii dana nu xamal ni sunu boroom ci ndigal yi ak tere yi lanu koy gise, waaye du jëmm ju ñuy gis nun ci sunu bët yi mënu bindal, wala alam. Sëriñ bi nee na bu la bakkan woowee jëmale ci lu ñaaw, wuyul sa boroom ci yiw. Bu la bànneex woowee jëmale ci ak réer, wuyul sa boroom ci ak njub. Bu la àdduna woowee jëmale ci ak wor, wuyul sa boroom ci ak topp. Bu la seytaane woowee jëmale ci ak moy, wuyul sa boroom ci ak jaamu. Wér na lool. Sëriñ bi nee na gis-gisub xol am na yetti yëf. Xalaat ci lu amul njariñ da koy fatt, nee na day fatt xol bi. Xalaat ci lu ñu sib da koy wànneenal, day wànneenal xol bi. Xalaat ci lu xaraam da koy gumbaal. Wér na lool. Sëriñ bi nee na gis-gisub xol am na yetti yëf. Xalaat ci lu amul njariñ da koy fatt, xalaat ci lu ñu sib da koy wànneenal, xalaat ci lu xaraam da koy gumbaal. Yal nañ ci Yàlla musal. Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu mas naa wax ni dañu koy yëkkati mu jëm ci kaw ba mu jege asamaan lool. Sunu borom deeyaaleeg moom loo xam ne du ko tudd ci àdduna, da ko ciy sant. Dañoo noddu gee, sëriñ bi yéex a ñëw lool, ñépp di ko xaar. Ñu noddaat noddug ñaareel ak noddug ñetteel, dikkul. Kenn itam xamul ci moom dara. Sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu taala anhu woo ay gone yu daan jàngal sëriñ bi xasida yi ni leen ñu tàmbali. Ñu daal di tàmbali di jàng ba jàng mboolem lañu daan jàng ci teewuk sëriñ bi, taxul mu dikk. Ñépp jaaxle lool ba am ñu dellu seeni kër. Ñu néew des fa ca jàkka ja. Bi guddi gi sore lool mu yegg si ni bismillah, ñu daal di liqaam, mu jiite. Ba mu sëlmalee wax ni nañu néggandiku. Ba mu yeggalee ubbi bunt ba wax ni nañu ko jox bant bu ndaw ci bant yi nekk ci laltaayi jàkka ji. Daldi ni yeex gi kat daa am sabab, ndax bi ma jullee timis dañu ma digal ma dem ci ab barab Bu ñu xam ci kër gi. Ba ma yeggee ñu digal ma ma toog ci ab lal bu fa nekk. Ba ma toogee ñu yor lu mel ni ak buum tol ni bant bii ni ma jàpp ci ma def ko. Si tuut ñu ne ma sa digg ak asamaan 20 xasab la. Foofee laa jóge ñëw ci yéen. Bi mu waxee lii Sëriñ Seex Xari Jëng radiyallahu taala anhu ni ko man xaw tuut ma fëgg buntu bi ngir seet la ci kër gi. Sëriñ bi ni ko boo ma seetoon ci àdduna sépp doo ma fi fekk. Nee nañ naar bu ñuy wax Abu Madyana radiyallahu taala anhu ni ko wax ko ci arab, maanaam mu wax sëriñ bi lii mu waxoon mu wax ko ci arab. Sëriñ bi waxaat lépp ci arab. Nee na mu ne ko noo yéege ci asamaan ci ruu am ci yaram? Sëriñ bi ni ko ci ruu ak yaram nii ngeen ma gise wér na lool. Sëriñ bi mas naa génn gis ku ñuy wax Sëriñ Moodu Ja radiyallahu taala anhu ni ko yow yaa di doomi Maamur Ja? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko xam nga Abdul Karim moom Fadilu, maanaam moom Sëriñ Fàllu doomam? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko laggal wool ma ko. Mu yegg si sëriñ bi ni ko gis nga ko? Mu ne ko mi ngi nii. Sëriñ bi jox ko takkub kayit ni ko sa borom moo ni ma léegi nga defal ko fii alquran. Mu ne ko noo ko bëggee léegi? Sëriñ bi ni ko bu ci jël dara, loo bëgg fas ko ci, man nag fasal naa la ci loo xam ni njortu mënu koo jort. Fasal naa la ci loo xam ni njortu mënu koo jort. Ba mu jugee di dem sëriñ bi ni kookee ngeen gis te ñuy dimbulee bu ëllëgee la bokk. Moo tax mu ne lii dañuy xamal ni daraja akuk wilaaya dana nekk ci gone ni muy nekk ci mag, ndax bi sëriñ bi di wax lii ci moom ay atam bariwul radiyallahu taala anhu. Wa aataynaahu alxukma sabiya, sadaqa allahu alazim, allahu alam. Nettali bi sëriñ Cerno Mbàkke Golongal bari na lum ko nettali. Nee na sëriñ bi mas naa woo sëriñ Muhammadul Mustafa ak sëriñ Omar Mbàkke ak sëriñ Amar radiyallahu taala anhum ni ko Muhammadul Mustafa du yaay taawu kër gi? Mu ne ko man ab taalibe laa. Sëriñ bi ni ko ci aada laay wax ak yow. Mu ne ko nangu naa ko. Sëriñ bi ni ko Omar mii ak Amar mii noo dem ak ñoom? Mu ne ko ku jur seen ndey ak ku jur sama ndey ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ bi ni ko nekk xam nga ak bokk. Daal di koy wax ni ko Omar mii nu ma demee ak moom? Mu ne ko foofu itam ñemewu ma fee dugg, waaye daal xam naa ni sëriñ bi, waaye xam naa ni sëriñ Mbàkke Ibra ak sëriñ Mor Anta Sali ñoo bokk Balla Aysa radiyallahu taala anhum. Ci sëriñ bi ni ko Omar mi sa baaya ngir man, waaye yéena bokk ndey ndax seeni ndey ñoo bokk ndey. Daal di koy wax ni ko yëgoon nga ni ndey Omar mi ak Amar mi ñoo indi sa way jur ci kër gi. Nee na mu wax ko luy xamle ni xamu ko woon. Sëriñ bi ni ko bu la ko kenn waxulit moo am. Daal ni ko man Aminatu lu Aminatu, mu ne ko man Aminatu Lo radiyallahu taala anha xamuma ko woon, gisuma ko woon. Daal di génne aw wurus ni ko lii Penda Buya radiyallahu taala anha ndey Omar mi ak Amar moo ko defoon ci sa way jur ba ñu ma koy jox. Xamuma woon ay bokkam, moom lay bokkam tey sab taalu, tey saab taalube, moom lay bokkam tey saab taalube. Gërëm naa ko. Daal di koy wax ni ko tolloon naa ci jamono, mu ne ko tolloon naa ci jamono yuy fa Mbàkke Kajoor, su ma wuutee kenn duma sédd. Boobee ndey Omar mii moo ma daan tibbal, moo njëkk a jébbulu ci man. Daal di wax ni moom mi def looli mënoo koo fay. Digal naa la loo am na nga ko bokk ak ñi, ndox bu mu xaj seen diggante. Bu ëllëgee warnul naa leen, danaa leen boole ca góor ñey ràmmoo. Bi sëñ Cerno ni la ko daan nettali, moo tax mu bindal la siiw na.
Sëriñ Jéeri Waadaan Sugu radiyallahu taala anhu, bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llahu maxtaara lahu, mu dalal ko kër Xaali Baaba Jaxumpa. Mu nekk fa ab diggante, sëriñ bi door koo woolu, dalal ko ci biir këram. Jekki ba tàkkusaan mu ñëw ni ko: "Yaay Jéeri?" Mu ne ko: "Waaw." Sëriñ bi ni ko: "Mbaa jàmm nga am?" Mu ne ko: "Jàmm rek." Moom it nettali bi Sëriñ Ceerno nettali na ko ba tàyyi, yal na ko Yàlla yërëm. Mu ne ko: "Maa jàmm nga am?" Mu ne ko: "Jàmm rek." Sëriñ bi ne ko: "Jéeri, dama ni maa jàmm nga am, maa jàmm nga am?" Mu ne ko: "Jàmm rek." Sëriñ bi ne ko: "Jéeri, dama ne mbaa jàmm nga am?" Mu ne ko: "Jàmm rek." Sëriñ bi ne ko: "Loolu nga may tontu, xam nga nu mu mela?" Mu ne ko: "Déedéet." Sëriñ bi ne ko: "Dangaa dend ko docteur, mu ne la lu lay metti, nga ne ko yawit lu lay metti. Man mii lay laaj, xam naa am nga jàmm, mbaa jàmm nga am?" Mu ne ko: "Jàmm rek." Sëriñ bi ne ko: "Sa tur wi xam nga lu mu, xam nga lu moo, sa tur wi xam nga lu moo?" Mu ne ko: "Loolu yaa koy firi." Sëriñ bi ne ko: "Danga jéer lu bon baraw ko, jote woog lu bon dara, danga jéer ba seen la gën nga ànd ak moom te dootu leen tàggoo." Nee na daal di woolu Sëriñ Muhammadul Mustafa ak Sëriñ Muhammadul Fadil radiallahu taala anhuma, ni leen: "Dem leen nuyu seen baay boobe." Siiw na. Moo tax muy ñaan ni Yàlla na nuy dolli ko ay teggiin ci waxinu sëriñ bi ak i jëfinam. Amin ci barkeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.